Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Salaamaaleykum amis et fidèles internautes, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel sunu différentes plateformes. Tey ñi ngi fii kër Prince Baye Karim, moom mi nga xamante ni bésu maamam ji Serigne Fallou Mbacké la ñuy màggal. Waaye bu ñu fi fekkee la grande danseuse Awa Banaya, moom mi nga xamante ni dafa doy waar tool, macha Allah. Banaya, maa ngi lay siyaar bu baax a baax.
Maa ngi lay delloo siyaar, sama waaju. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar.
Ban waaye looy ñàngal? Salaamaaleykum ngay ñàngal.
Maa ngi leen di fay, sama xarit yu doy waar yi, ñi nga xamante ni yéen a ngi fi ne, yéen a mën a nettali rek di sonal nit ñi. Maa ngi leen di nuyu.
Bésu Serigne Fallou, ñu gis ni chaque année fii nga koy defee ci kër gi, amoo fi sens interdit. Sa relation ak ki nga xamante ni moo di Serigne Modou, lan la?
Waaw, sëñ Modou sama sëriñ la, parce que man ko ma xam rek xam ne dama bëgg sëñ Fallou. Taalibe sëñ Fallou laa. Jotuma si sëñ Fallou, ma jébalu si sëñ Abdou Karim. Sëñ Abdou Karim di way jur si Sëriñ Modou bo Prince Mbacké. Prince nag bëgg ma, wax dëgg Yàlla. Chaque année may ñëw si këram bi, aw ma fi sens interdit, comme rek ni leen ko soxnaam waxee sànq. Donc ma ñëw fi, dafa mel ni rek maa ngi kër sëñ Abdou Karim. Sëñ Abdou Karim mooy sama sëriñ, kon fii bu ngeen ma fi fekkee lu war la.
Sa digganteeg Serigne Fallou Mbacké, parce que gis nañ àdduna, surtout yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci milieu bi, koo ci wax rek buñ la Serigne Fallou Mbacké mooy sama sëriñ. Sa relation ak Serigne Fallou Mbacké?
Non, xam nga tey jii nii mun nga naan comme ko ci gis rek mu naan Serigne Fallou mooy sama sëriñ. Mais ku ci nekk ak ni nga jàppee sëñ Fallou, ku ci nekk ak ni nga téye sëñ Fallou. Man dama bëgg sëñ Fallou. Dama juddoo ba tey nekk murit, sëñ Fallou laa bëgg. Waaw, te nekk taalibe bi moo tax chaque jour, chaque année ngeen may fekk fi. May ñëw nit ñi di ko fi passé. Xooluma fenn, dewuma fenn, xool dem jiwuma fenn it. Fii laay màggalee Touba, te su ma ñëwee Touba duma dem fenn fu dul Ndindi. Ci sama kër sëriñ laay màggalee. Donc taalibe sëñ Fallou laa, te muy lu dëggu ci man. Nekk taalibe bi te di gëstu ay mbiram. Waaw, ci loolu laa nekk, wax dëgg Yàlla.
Nekk taalibe ba pare di gis ay mbiru Serigne Fallou Mbacké.
Di gëstu ay mbiram.
Di gëstu ay mbiram. Lan nga gëstu ci mbiri Serigne Fallou?
Gëstu naa ci lu bari, gëstu ci lu bari. Moo tax may xëy di xool ci sëñ Fallou, ci ay xasidaam, di xool ci lu mu nekk, di xool ci fi mu jugee, di xool ci fi mu li mu doon def, ci xool li mu doon dund. Chaque jour ci loolu laay xëy di dox. Ku ma xool xam ni ni may waxee ci waxu sëñ Fallou, xam ne maa ngi gëstu ay mbiram. Ku nekk di yeewu di xool ci sama statut, yaa ngi xam ne Awa mii mu ngi gëstu ay mbiru sëñ Fallou. Bu ma bindee nit yi dinañ xam ne kii mi ngi ci ay affaire sëñ Fallou. Wax dëgg Yàlla, taalibeem laa, te mu may defalit juróom-ñaaram rek doy na ma lépp. Donc taalibe sëñ Fallou laa, te muy lu dëggu ci man. Te bëgg bi lu nekk la ci man, lu yaqim la ci man. Wax dëgg Yàlla.
Nga bëgg ay mbiru Serigne Fallou ba pare, après sénégalais yi di la gis ngay fecc fecc mu aw yoon lu ngeen di reetaan, mu sénégalais gis na ngay fecc fecc moo xamante ni xëy na tey mën nañ xalaat ni Awa suba wala gannaaw suba dina jël lépp teg ko ndax ki nga xamante ni moom la bëgg mu di Serigne Fallou.
Waaw, fecc boobu noonu tey jii mooy sama liggéey. Ci laa nekk, ci laay suturlu, ci laay teral ndey, ci laay teral baay ak képp koo xam ne xaj na ci. Loolu c'est différent ak ki nga xamante ni moom laa bëgg def ko sama sëriñ. Yaakaar ko fii ak fële. Bokkul. Fecc bi sama liggéey la. Dama judd ñëw fekk yaay ak papa di def aar, ma ñëw soxlu ci biir aar bi, aar bi di ma teral. Ma ci teral sama ndey, di ci teral sama baay ak képp koo xam ne xaj nga ci. Ku ma jox sama ñaq ci sama aar bi laa ko amee. Waaw, bokkul nag, c'est différent ak nekk taalibe Sëñ Fallu. C'est différent.
Mais fecc bi ngay fecc, lëmbal gu bees gi nga génne temps yi, di lëmbal lëmbal boo xamante ni c'est tellement séduisante. Banna kii Banaya, fan nga fan loolu, fan la kele yooyu, fan la jógee?
Màggal gi fu mu ne nii mu ngi neex, ñu ngi ndindi te ñaan nañ Yàlla juróom-ñaari sëñ Fallou yi ñu gën di ci ne di ko ñaan mu ñu koy may. Waaw, wax dëgg Yàlla, nit ñi neex na trop. Nit ñi neex na trop, macha Allah.
Mais nit ñi neex na, mais lëmbal laa la laaj de.
Nit ñi neex na trop.
Mais lan moo tax yow sa invitation jotoo ko ci bu Mame Ndiaye Savon bi? Parce que gars yi nee nañu kenn woowu la.
Prince léegi nii bi ma génnee mu ngi may ñaanal, ndeysaan. Billaay Mbàkke, kontaan naa trop, wax dëgg Yàlla, nit ñi neex na trop, macha Allah.
Awa.
Ci tamit Sénégal fan yi am na benn cas boo xamante ni sénégalais yëpp a ngi mastaw ki nga xamante ni moo di Fallou Fall. En tant que jigéen nga gis góor goo xamante ni dañ ko tuumaal ci li sénégalais yëpp wax ci affaire viol. Bi nga yëgee image yi, ñu gis ni waykat yu bari def nañ ci sortie di wax justice pour Fallou. Yow en tant que danseuse, gis ñu la nga wax ci benn yoon. Lan moo waral loolu?
Kooku dinaa ci sawar a wax parce que tey jii nii, xam nga nga nekk nga tudd sëñ Fallou, nga ne ci jafe-jafe, ñu ne 5 ans lañ ko tëj wala du noonu. Atte ko, tëjaat ko 15 ans. Mu nit yi yëguñu, yëguñu, yëguñu ba weeru rajab fi ñu war a màggalee sëñ Fallou, loolu tasaaroo. Kon xam ngeen ni borom màggal gi, barki Seydina Muhammad, dina ko teg loxo. Fi mu nekk lee mu génn fa. Bu soobee Yàlla, bu fekkee suñu borom li muy maye jeexut, bu soobee Yàlla dina fa génn. Te ñu ngi ñaan Yàlla it justice Sénégal mu def liggéeyam ci xale boobu noonu, Yàlla teel ko teggil natt boobu noonu, parce que metti na torop. Déjà nga nekk xale ñàkk yaay rek rek, ñàkk nga lu bari ci àddina. Waaw, bu ñàkkee tamit ñu xëy un bon jour tuumal la, parce que kenn xamul, Yàlla rek xam, kenn xamul moo def, kenn xamul deful. Dañuy waslu rek, mais kaso nga tëdd fa un an rek, waxuma la un an, benn fan rek dafa metti. Masa malaak ñu tuumaal la loo xam ne defoo ko, tëj la si, ah, dafa metti. Fee ku fa demut, boo fa demee di nga xam ñi fa nekk li ñuy dund. Masa malaan nag yow xamoo ko ci benn fan ñu tëj la 5 ans ci xale bu ndaw. Loo xamante ne defoo ko, jugé la, tëjaat la yeneen 10 ans, mu war a nekk 15 ans nga war ko tëdd ci kaso. Gisoo ndey, gisoo kenn. Dafa metti. Ñu ngi ñaan Yàlla, man de maa ngi koy ñaanal Yàlla, sëñ Fallou, Yàlla na la Yàlla génnee fi nga nekk ci weeru rajab bi, ci màggal gii ñu nekk, ci barki Seydina Mohamed. Yàlla na la Yàlla génnee fi nga nekk. Metti na trop, barki Seydina Mohamed. Képp ku ko dégg am nga lu la naqari. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na la Yàlla génnee fi nga nekk. Te xam naa ne léegi mu am bu soobee Yàlla.
Sénégalais yu bari doon la xaar démb ca xewu Bass Thioung ba, ñi ne lu tax Awa Banaya egg siw fa. Sa relation Bass Thioung nan la, naka la demee?
Sama papa sax waale, balaa may départ di ñëw fii, macha Allah, këram laa jaar, mu jox ma paas ne ma màggal ci jàmm. Bilaay wallaay, sama papa jooj tam maa ngi koy ñaanal bu baax, Mariasine may sa biir.
Non, c'est parce que dafa am problème ak Bass moo tax demul woon.
Macha Allah, waaw, baatu Yàlla yi.
Mais lan moo tax gis ñu la tamit réellement, bu fekkee da nga amoon empêchement wala boog parce que lii yaa di mën a tam yow boo ko leeralee si ñu mën a gëm lii moo waral lool.
Sama papa fa laa dem, mu jox ma xaalis bu bari. Ñaanalal leen ma sama papa ji, Mariasine may sa biiga. Yàlla na Yàlla guddal saw fan, Yàlla bàyyi la ak ñun ci barki Seydina Mohamed. Yaa baax sekk.
2025 bi mën nañ xaar borom kër ci yow wala?
Soobee Yàlla, Yàlla mën na lépp. Ñaanal leen ma rek, bu ngeen ma ñaanalee du ngeen ma tiitare ci net bi di ma wax lu ñaaw. Ngeen rafetal lépp mu rafet, parce que fii lu fi baax yéen a ko baaxal, lu fi bon it yéen a ko bonal. Bu ngeen ko baaxalee rek dina ñëw.
Am na ko fi nekk.
Ma ne lu fi baax yéen a ko baaxal, lu fi bon yéen a ko bonal.
Am na ko fi nekk parce que 2025 da ngaa bëgg ñu ñaanal la.
Ñaanal leen ma rek. Waaw, am na loolu nag. Xoolal, su ma leen nee amul ku fi nekk, loolu war ngeen a dem seen kër yi wala ñu toog seen kër yi di naan dëggu fi.
Moom la.
Waaw, ki gars yi doon wax, waaw.
Lan la gaa yi doon wax? Ku gaa yi doon wax? Kuy Aziz?
Léegi xoolal, waxal tur bi ñu xam ba xam da nga ñuy sànni wala sànni woo ñu. Waxal tur bi ñu xool ba xam da nga ñuy sànni.
Boy ne peut-être après anniversaire Wally bi waa ji war naa yónnee guro.
Ah, yooyu yëpp am na ci. Man de yëguma ko.
Mais yooyu yëpp dégg nañ ko.
Man de yëguma ko, wax dëgg Yàlla. Yëguma dara. Macha Allah, kontaan naa si yéen waaye ñaanal leen ma rek, ñaanal leen ma te ngeen baaxal mbir yi, bàyyi di baaxal leen ko, moo gën a rafet. Ñii man kay ñii ay ñooy ay nit yu bon rek, ñii ay nit yu bon lañ de.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.